Xam naa loolu mooy li ma bëggoon a wax sëriñ bi. Di sant bu baax ci kàllaama, di sant bu baax ci li nga wax, di joxe suñu ziar ci turu président de la République, xalifa bi Serigne Cheikh Mahi Niass, di ko sant bu baax ci ni muy xalaatee, mais aussi ni mu dañu xam patriotisme am, dañu xam bëggam réew mi. Wax naa ko Assemblée nationale bi ñuy modifier code électoral bi, waxaat ko léegi bi ñu nekkee ci biir doon waxtaan laata ñuy yëg ci réunion bi. Dama wax ni Serigne Cheikh Mahi, réew mi yëpp amal nañ ko jukkal, réew mi yëpp amal nañ ko jërëjëf, ndax dafa toll benn période bu mu jël position te jublu ci woon lenn lu dul dimbali ñi koy déglu, waaye dimbali waa réew mi yëpp. Ba muy joxe point de vue am ci ay question d'actualité, dafa ni su ma xam naa suñu waxee sax, su ma waxee ba noppi sax, xam naa dinañ ma wax safaan, dinañ ma wax naka sadul noonu, waaye sama réew jaral na ma ko. Donc voilà un guide, voilà un chef, voilà un père spirituel boo xam ni bi mu waree taxaw wax, wax na ko te jublu ci lenn lu dul, tout en donnant d'ailleurs moom jëmmi boppam mu nangoo sacrifié wu uniquement pour luy jariñ réew mi. Réew mi nag dafa bindoo noo xamante ni ñi xam la plupart du temps du ñuy wax, te demoon nañ ba yegg ci jamono boo xamante ni ñi xam danañuy hésiter di wax, te dara waralu ko woon, ndax boo waxee ñu wax la lu ñaaw, boo waxee ñu dëkkal la foo dëkkul, boo waxee ñu nekk ci sa der pendant une semaine wala pendant un mois wala pendant 2 mois, yaakaar ni singili boobu ñu lay singili ak song boobu ñu lay song, wax la lu ñaaw, wax la ay wax yu tegginul, dëkkal la foo dëkkul, tax ba ñenn ñi xam ragal a wax, wala ñu ni sax bu ñu ragalul wax it am nañu njaboot te bëgguñu seen njaboot daje ak njabootu keneen. Moo tax ñu ni nañu jël choix wu bañ a wax. Mais bi ñu tollee ci mu war a jël position, ñu koy sant di ko gërëm. Serigne Cheikh Mahi Niass dafa wax ni xam naa sax dinañ ma wax naka sa dul noonu, waaye man dinaa ko wax. Man nag li may invité boroom xam-xam yu mel ni yéen ak nit yi yarkat yu mel ni yéen ak nitu daara yu mel ni yéen, nature dafa am horreur du vide. Fi mu ne bu fekkente ni ñi war a wax waxuñu, ñi warul wax ñooy amee réseaux sociaux yi, amee télé yi, amee rajo yi. Te nit ni ko Yàlla bindee day toppandoo. Su fekkente ni dafay dégg saa su nekk bu tijjee téléphone am kuy saaga, am ñu koy tàccu, day yaakaar ni saaga moo gën ci àdduna. Bu fekkente ni saa yu tijjee téléphone am dégg ku koy wax ni ko na nga yiw, na nga wax lu rafet, na nga wax lu baax, na nga fexe ba respecté ku la mag, ku la féete ndaw na nga ko yërëm, kooku bu koy dégg saa su nekk, su gisee mag da koy jox cër, bu gisee ndaw da koy yërëm, te dafay respecté boppam, jox boppam cër. Léegi bu fekkente ni ñi war a waxuñu, ñi warul a wax amee télé yi, amee rajo yi, amee réseaux sociaux yi, fexe dugal ci boppu nit ñi ak xolu nit yi lu ñaaw, ñëpp dañuy dem ci direction boobu. Or li ngeen am ci seen, macha Allah, bopp ak seen dënn ci xam-xam ak ci expérience, il faut que ñu koy partager ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën a nekk jeune ak ñun ñi ñëpp, ñu koy partager ak ñun pour que ñu mën ko jariñoo, parce que suñu réew loolu la soxla. Li mu soxla mooy ñu sukkandiku ci ay valeurs yu wóor a wóor a wóor. Dafa am lu ma mës a dégg, xam naa ni foofu lay daanelee. Ci pays yu bàyyi, dégg naa nit du fa saaga, amul saaga. Ma am sama benn xarit bu mës a nettali ni pour wax yar nan la amee solo ak li ngay dégtal sa njaboot nu mu amee solo ak li ngay wax ci sa kanamu njaboot ni mu amee solo ak li ngay wax ay nit di la déglu ni mu amee solo. Am kenn ku ñëw di waxtaan ak Baye, xam naa yéen a may gën a miin xisa bi, di ko wax ni ko man de dama xamul lan mooy waral nit ñi di saaga wala di wax lu ñaaw ak yooyu. Bàyyi woo benn xale ci kër gi ni ko saagaal. Bi nga ko nee saagaal, comme kooku musul dégg saaga, xamul luy saaga, mu naan saaga, saaga, saaga. Donc xamul luy saaga. Pour wax ni dafa am solo ñi war a wax ak ñi xam di wax, bañ a bàyyi nit ñi nga xamante ni li ñuy wax xamuñu ci dara, bëgg a réeral, dañu réer d'abord, bëgg a réeral ñeneen nit ñi. Kon kër diine yépp, man lu ma leen di invité, kër diine yépp lu ma leen di ñaan, kër diine yépp lu ñu leen di yalwaan mooy saa yu ñu waree wax nañu wax, ndax lii rôlu état bi Muy taxaw ci ku nekk lii sa àq ak sa yelleef nga jot ko. Incha Allahu rabbi dinañ ko def. Loolu moo doon wax ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.